Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci tegtal boo xam ne li ko tax a jóg mooy kiy am jafe-jafe ci wàllu nelaw, muy trouble de sommeil. Soit day tëdd bëgg a nelaw, nelaw jafe ko, wala ay nelawam du normal, du jaar yoon, day dagg-daggee, wala sax muy tiit ci biir ay nelaw. Mbokk yi, tegtal bi du génn Aayatul Kursi yi, te mooy Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum ba ci wala yauduhu xifduhuma wa huwa aliyul azim. Ana nan lañ koy jëfandikoo? Kiy am jafe-jafe ci wàllu nelaw daal nii lay def: guddi gu jot bu tëddee day jàng Aayatul Kursi yi ba mu jeex benn yoon, muy une seule fois. Waaye ci biir njàng mi nag am na sew-sew, muy bu agsee ci laa taxuduhu sinatun wala nawmun, laa taxuduhu sinatun wala nawmun, da koy baamu 10 yoon, da koy baamu 10 yoon, muy da koy répéter 10 fois. Waaw, moom daal kiy am jafe-jafe ci wàllu nelaw, muy trouble de sommeil, guddi gu jot saa yu tëddatee na jàng Aayatul Kursi yi ba mu jeex benn yoon rekk doy na, muy une seule fois. Waaye bu koy jàng nag, saa yu agsee ci laa taxuduhu sinatun wala nawmun, da koy baamu 10 yoon, muy répété ko, répété ko 10 fois, soog a eggale li des ci Aayatul Kursi bi. Incha Allah, su fekkee da doon am jafe-jafe ci wàllu nelaw, muy trouble de sommeil, wala ay nelawam daawut jaar yoon, da doon dagg-daggee, wala muy tiit ci wàllu nelaw, Yàlla dina ko may tawfiq, saafara ko. Mbokk yi, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.